Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kon mbokk yi, incha Allah ñu ngi war a jël ay 52 ci suuratu Taaha, fi sunu borom di waxee ne: qaala ilmuha inda rabbi, ilmuha inda rabbi fi kitaab. Ñi ngi sant suñu boroom mi nga xam ne moo ñuy wërsëgal ay occasion yoo xam ne daan ci mën a ful suñuy jaamu Yàlla, man cee fóot suñuy bakkaar. Mu am bu màgg bi nga xam ne moo ci jaar te di am benn yoon ci at mi, muy aj Makka ak la nga xamee ne nii mooy iidul adha, ca mooy feetu tabaski gi. Mboolem ñi aji woon, ñi ngi ñaan yal na Yàlla subhanahu wa taala nangul leen seen aj. Am na ñu ca faatu, yal na Yàlla defal leen firdaws mi seen wàccuwaay. Am na it ñoo nga xam ne ñu ngi fa tëdd ci ay blessé, yal na Yàlla yëkkati leen ci jàmm ci delloo leen seen dëkk ci jàmm. Gannaaw ba it tabaski gi, mboolem luñ ci dépensé ci xar yaag ya ci aju yépp, yal na Yàlla nangul ñu ko te defal ñu ko lu yëkkati suñu dara ji, defar suñuy bakkaar. Kon incha Allah tey mooy 16 fan ci weeru tabaski. Ñu continuer la nga xam ne moom la ñu bàyyee woon, ca mooy diggante Muusa ak Firawn, ba yegg si fi sunu borom di waxee: qaala ilmuha inda rabbi fi kitaab. Sunu borom jalla wa ala mu ne: qaala ilmuha inda rabbi fi kitaab. Lii di xabaaru maam yi jëkk yi day mi ngi ca sunu boroom, ca sama boroom, ci ab téere. Laa yadillu rabbi wala yansa. Sunu boroom day du réer, sunu boroom du fàtte. Alladi jaala lakum al arda mahda, moom moo leen defal suuf mu nekk benn berceau, benn laytaay bu mu leen dalale. Wa salaka lakum fiha subula, mu daal di leen ci tabbalal ci suuf soosé ay yoon, ay tàllalal leen ci ay yoon. Wa anzala min as-samaa'i maa, mu wàcce ndox mu jóge kaw asamaan. Fa axrajna bihi azwajan min nabatin shatta, ñu daal ci génne ay peer ci gàncax goo xam ne gu teqalikoo la, gu bari ay façon. Kulu wara'aw an'amakum, lekk leen ci loolu ngeen sàmm ci seenu jur, xontu leen ci. Inna fi zalika la ayatin li uli nuha, nekk na ci lii de ay kawtéef ñeel borom xel yu mag yi, muy uli nuha. Minha xalaqnaakum, suuf boobu ci lañu leen bind. Wa fiha nuidukum, ci suuf lañ leen di delloo bu ngeen deeyee. Wa minha nuxrijukum taaratan uxra, ca ci suuf lañ leen di dekkalat beneen yoon. Wa laqad araynaahu ayatina kullaha, wonoon nañ ko suñuy aay léppam. Fa kazzaba wa aba, waaye mu weddi daa di bañ. Qaala ajitana, mu ne Muusa, ndax ñun dang ñoo dikkal li tuxrijana min ardina bi sixrika ya Muusa, ngiree nga génn ñu ci sunu suuf si ci sa njabar gi yow Muusa. Fala natiyannaka bi sixrin misli, ñun dey daañ di dikkal ci njabar gu mel ne sa njabar. Faj'al baynana wa baynaka maw'ida, defal suñu diggante ak sa diggante dig boo xam ne laa nuxlifuhu nahnu wala anta, ñun duñ ko wuute, yow it doo ko wuute. Makaanan suwa, muy place boo xam ni bu yemoo lay doon. Qaala mawidukum yawmu zina, Muusa na leen seen dig mooy bisu taar ba, ay bisu it ba. Wa an yuxshara naasu duha, te ñu dajale nit ñépp ci jamono yoor yoor. Mbokk, gis nañu jiitu tabaski gi suñu boroom doon ñu wax benn daje jaamam bu mag di Muusa alayhi salaam, mu dajeeg Firawna, daal di koy woo jëme ko ci Yàlla.
Firawna posé ko ay question ca mooy faman rabbukuma ya Muusa, Muusa yow yaag Haaruna kuy seen boroom? Muusa la gënoon a gàtt mooy mu ne ko Yàlla suñu boroom, waaye mi ngi ko bëgg a xamal Yàlla moomu mooy kan. Ca mbokkit nañu xam ne suñu boroom daa bëgg ñu xam ko. Suñu boroom nee na faalam annahu la ilaha illa Allah, xamal ni Yàlla rek lañu war. Ala kulli xaal mbokk, suñu boroom kon daa bëgg ñu xam ko. Looloo tax mu won ñu ay kawtéefam. Loolu itamit ba yow heure boo jógee di jaamu Yàlla danga ko war a jaamu ci yaqiin. Xam Yàlla googu nag bokkul ak xam Yàlla gu bees gi xew ci suñu réew te nekkoon cosaan yàgg lool, waaye mu law ba yegsi ci ñun, ci ñoo xam ne nee nañu dañuy xam Yàlla goo xam ne ci sab néeg ngay toog di wird pour xam sa boroom. Abadan mbokk, loolu ay caaxaan mënul passé loolu. Sunu boroom daf ñu won ay kawtéefam. Loolu tax Muusa alayhi salaam bi muy xamal Firawna kan mooy Yàlla, daf na ko Yàlla suñu boroom day mooy ki nga xam ne moo bind lépp, moo bind lépp melal ko nam mel, a'ta kulla shay'in xalqahu. Yàlla suñu boroom day suma hëda, ku nekk la nekk ci yow mooy la nekk ci gaynde ba bu xiifee mën a dem fadd, la nekk ci yoo, la nekk ci jën yi, la nekk ci picc yi, yow doomu aadama la nekk ci yow lépp Yàlla moo kaka def ci yow suma hëda. Léegi nag Firawna pour bëgg a distraire mbooloo mi, bëgg a réeral nit ñi, mu ne waa Muusa yow li ngay woote maam yi fi jiitu woon xamuñu ko woon, léegi ñooñu luy seen mbir? Fa ma baalul qurunil ula. Loolu mooy lañ mujje woon ca àllarba jële. Sunu boroom mi xelal ay yeneen tam la ñuy tontu, daa di ne ko mu tontu ko ne ko xam-xamu loolu day ma nga ca Yàlla. Yàlla suñu boroom du réer, Yàlla suñu boroom du fàtte. Ca loolu itamit mbokk, li ñuy jëkk a wax mooy doomu aadama lu yoonam nekkul war naa góorgóorlu bañ koy topp. Te mooy fexe ba lépp looy wax nga xool lii ban njëriñ la la amal. Firawna lan la ko jural njëriñu ñi fi jaaroon te xamuñu Muusa. Waaye itamit li Muusa tontit di loo xam ne ku ne war na ko bàyyi xel. Mbokk maam yi fi jaaroon nañ xam ne la ñu liggéeyoon ñeel na leen ñoom. Tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Maam yi jaar nañ fi, la ñu liggéeyoon ñeel na leen, yow nag liggéey liggéey la la Yàlla laaj yowmal qiyaama. Ca wallahi yaag sa baay man ngeen bokk benn jëf, ëllëg Yàlla baal sa baay tabbal aljanna, yow Yàlla mbugal la tabbal la sawara. Lu waral loolu mooy sa baay bi muy jëfe biddaayam nekk woon musul dajee ku ko waar ba xamal ko ni lii nga nekk biddaa la. Te mën na am buñ ko ko waxoon mu dellu gannaaw, ndax Yàlla xam na loolu ci moom. Amma yow nga ñu leeral na la ne la yoon bii nga jaar du yoon bu Yàlla gërëm, mais nga ne ah déedéet, sama baay ci la nekkoon, sama maam ci la nekkoon, ci la ñu dee, man ci la fas yéene dee. Loolee mbokk da ngay gis ne njuumte mënul paase loolu. Su ko defee la sa maam nekkoon ak la sa baay nekkoon nga laay bu mu la yitteel. Xoolal yow sa diggante ak sa boroom, ndax li nga koy jaamoo lu Yàlla gërëm la am lu Yàlla gërëmul la. Ah léegi lii bi Muusa waxee lii Firawun, gis nañ ne ba tey Firawna daal di Muusa daal di cay dolli ne Yàlla mi ñuy jaamu mooy ki nga xam ne moo leen defalal suuf, defal leen ko laytaay. Mbokk jullit, gis nga scientifique yi découvrir nañu ay suuf yoo xam ne wër jant bi, ay Mars, ay Pluton, ay Uranus, ay nangam ay nangam yi dul jeex. Planète yooyu yépp gis nañu ne suuf kese la ci doomu aadama mën a dëkk. Ci nature bi Yàlla def ci suuf si, ñu mën cee bay, Man ci tabax suñuy kër, man ci dox, amul ci yeneen planète yi. Liñ fi Yàlla defal ci ndox amul fo ci yeneen yi, liñ fi Yàlla defal oxygène bi ñu noyyi amul ci yeneen yi. Moo ñu ko defal mahdan, mi ngi mel ne yaay ji jël berceau daal di koy def ba mu nooy, jël doomam doog caa tëral. Naka noonu it li ñu war a aajowoo yépp lañu Yàlla defal ci planète bi di wax suuf, doog ñu fee wàcce mahda. Sunu borom Yàlla ba pare defal ñu ci ay yoon ba doomu aadama yi di mën a jóge penku ba sow, di traverser montagne yi. Ca Sénégal amul ay montagne presque, mais soo demoon Arabie Saoudite da ngay gis ay montagne boo xam ne war na jege presque des centaines de kilomètres, mais dañuy dem ba benn côté rek Yàlla dagg ci benn yoon, nit ñi di fa jaar di jàll. Seeni maam fa lañ ko fekkoon, seen maamaat maam fa lañ ko fekkoon. Noonu lay amee ci àll yu gëndaloo yi, noonu lay amee ci diggante dex yi ila axiri. Ay Yàlla mu ne maa leen ci tëralal ay yoon ngir ngeen mën cee jaar ba di mën a jàll. Gannaaw ba sunu boroom mu ne maa wàcce ndox mu jóge kaw asamaan. Gaa yi, ndox kan moo koy wàcce? Kan mooy arrosé? Taw bi jógee Richard Toll ba Dakar tooyal yëpp, def na cent et quelques millimètres. Kan moo koy organiser? Muy suñu boroom jalla wa ala. Mu ne ma génn ci gàncax gu bari goo xam ne yéen ak seeni jur da ngeen ci mën a dunde. Mu ne ñi am xel day dañ xalaat ci lii. Te mbokk, sunu borom bépp signe bu muy indi ci kaw asamaan ak suuf mi ngi wax ak borom xel yi. Mi ngi noonu, mi ngi wax ak borom xel yi. Dégg naa sunu benn jigéen dafa dem géej, asamaan bi xiin, mu ne waaye Yàlla na taw. Xale yi entraînement foofu na ko waaye mer looy ñaan ci taw, taw luy njëriñam? Mu ne ko doom, dama bàyyi ak jur ca njàmbur, bëgg bu tawee ñu am lu ñu lekk. Gis ngeen ca xale bi dëkk Dakar xëy na moom toppatewul yooyu, waaye mbokk, taw xéewal gu rëy la guy bawoo ci suñu boroom, goo xamee ni nii Yàlla mi ngi ñu ciy jàngal. La gën a am solo lu ci doomu aadama yi mën a gëstoo mooy ñi weddi dee dekki, mooy suuf baa ngi nii wow koŋ, suñu borom wàcc ndox jóge ko asamaan, gàncax gi commencé verte, di nës nësi, di changer ay couleur, di génne ay façon meññeent, ba un mois, 2 mois, 3 mois après nga mën caa génne façon meññeent boo xam ne kenn xamul, des millions et des millions d'espèces yu Yàlla tasaare ci kaw suuf. Loolu mu ñuy jàngal ne ëllëgi ki si biir it ñun noonu la ñuy génne. Loolu tax suñu borom Yàlla subhanahu wa taala ni ci suuf laa leen binde woon, muy seen départ, yéen ñëpp suuf ngeen di mujje. Te doomu aadama yépp suuf da koy lekk, lu dul yonent bi alayhi salaam nee na Yàlla dana ca bàyyi loo xam ne mi ngi nekk ca ajibu zanb, ca colonne vertébrale bi fa mu jeexee ci suuf. Suñu borom dana fa bàyyi benn élément boo xam ne moo xam nam tuutee, su ko defee ëllëgi ki si biir fa la Yàlla subhanahu wa taala di génne waate ci kaw suuf, ñun ñépp ñu génn taxaw ci kanamam. Ah, lii kon mbokk sa borom Yàlla lenn ci ay jëfam mi ngi noonu yoo ko mën a xamee yow doomu aadama ba bañ koo bokkaale. Firawna suñu borom nee na wan naa ko samay kawteef yu bari, waaye teewul dafa lànk weddi Muusa, bañ ci bañ koo topp. Daa dina en Muusa, danga ñaa ñëw fii ngiree génneñ ci sunu nguur gi ci sa njabar gi, njabar dong nga yaakaar, ñun de daañ la indil njabar gu mel noonu. Léegi yow yaay jël délai, xoolal délai bu la neex ci bu ñu war a daje maag yow. Dégg nga, loolu lépp mi ngi bëgg a distraire mbooloo mi. Muusa ne ko sama délai ak yéen mooy bisu taar bi. Am na ñu ne mi ngi dëppoon ak bisu Ashura, di bis boo xam ne ñoom dañ ko daan di bisu feet. Mu ne nañ dajale ñépp, fekk Firawna ne neen ko makaanoon suwa, place boo xam ne ñépp fay day tàlli yemoo, ñu nit ñi yemoo fa. Ah, lii kon mooy la nga xamee ne nii moom la sunu borom Yàlla subhanahu wa taala nettali ci daje bi nga xam ne jàng nañ ko tey diggante Musa alayhi salaam ak noonu Yàlla boobu di Firawun. Mi ngi noonu. Sunu borom mu ne fa tawalla Firawn, Noonu la Firawna wëlbatikoo, fa jamaa kaydahu summa ata, mu dajale pexeem daa di dikk. Qaala lahum Muusa waylakum, Muusa ne leen eeway alkaange ñeel na leen, laa taftaru ala Allahi kaziba, bu leen dóoral ci Yàlla ay fen, fa yusxitakum bi azab, kon dey dana leen alak ci la nga xam ne mooy mbugal. Wa qad xaaba man iftara, te perte na day ka nga xamee ni nii mooy kay dóoral Yàlla ay fen. Fa tanaaza'u amrahum baynahum, ci noonu lañ xëccoo seen mbir ma ci seen diggante. Wa asarru najwa, ñu daal di nëbbu la nga xam ne mooy seen déyoo ba. Qaalu in haadaani la saahiraan, ñu ni ñi de duñu dara lu dul ñaari njabarkat, yuridaani an yuxrijaakum min ardikum, dañ leen a bëgg a génn ci seen suuf si, bi sixrihima, ci seen njabar gi, wa yadhaba bi tariqatikum al musla, ñu daal di yóbbu la nga xam ne mooy seen tariqa, ay seen yoon bu exemplaire bi nga xam ne mooy bu kawe bi, am misaal bu kawe. Kon fa ajmi'u kaydakum, dajale leen seeni pexe, summa atu saffa, gannaaw ba ngeen ñëw doon benn sàppe. Wa qad aflaha al yawma man istaala, te xam leen ne texe ne tey ka nga xam ni moom moo gën a féete kaw. Mi ngi noonu. Mbokk Firawna dem na dajale ay pexeem. Sunu borom Yàlla ngi ñu nettali ci yeneen saar ne daf ne ituuni bi kulli saahirin alim, daf ne garde yi wër leen Égypte, fu ngeen xam njabar bu mag indi leen ma ko. Loole wax nañ ci lu bari. La gën a digg doomu mooy matoon nañ 70 njabar, te ñi dàqoon na njabar ci biir Égypte. Léegi ñoom bi ñu ñëwee jàkkaarloog Muusa, Muusa ne njabarkat yi ay waay alkaange ñeel na leen, bu leen dóoral ci Yàlla ay fen, su ngeen ko defee Yàlla dana leen peeg ci mbugalam, ca dana perte koo xam ne dafa dóoral ci Yàlla subhanahu wa taala. Képp ku dóoral ci Yàlla dana perte. Njabarkat yi bi ñu déggee wax ji jóge ci Muusa, ñu xam ne ah, lii du waxu njabarkat, wax ju matale ji du waxu njabarkat. Ca lañu déeyoo, am ñu ne buñ jàkkaarloo ak moom, waaye ñi ëpp not luñ mujj dëppoo mooy ah déedéet, ñii dañoo ñëw rek ngir génne leen ci sa nga xam ne seen pouvoir bi, ca it njabar gi nga xam ne ci la leen ñépp fonke. Te mbokk, tariqa mooy aw yoon, tariqa mooy yoon. Su ko defee seen yoon wu misaal bu kawe bi, loolu rek lañ leen bëgg a iñaane, ñoom ñu féete kaw. Na ngeen dajaloo yéen ñépp seeni pexe, bu leen juuyoo, ngeen boole seeni force, xam ne tey ku texe ci diggante ñun ak Muusa, ku gañe diggante ñun ak Muusa rek, ku mel noonu dana texe. Ca lu jiitu loolu, suñu borom mi ngi ñu nettali ci yeneen saar, njabar yi biñ ñëwee dañ ne Firawna, ndax buñ gañee Muusa dag ñu fay? Firawna ne du ma yem ci fay leen kese, waaye dinaa leen boole ci sama kuur, mooy ñi ma gën a jege, ñi may diisool, ci ñooñu sax laa leen di boole. Moo tax ñu ne tey ku texe rek, ku gañe rek dana texe texe goo xam ne texe gu kawe la. Mi ngi noonu. Sunu boroom jalla wa ala mu ne qaalu ya Muusa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Muusa, imma yow yaay sànni wala ñun ñoo nekk ñey jëkk a sànni. Qaala bal alqu, mu ne ah, li am kay mooy sànni leen. Fa ida xibaaluhum wa isiyuhum, ci noonu rek seen buum ya ak seen yat ya, yuxayyalu ilayhi min sihrihim, des na jeneer jëm ci, mooy di xool loo xam ne bokkul ak la am, di jeneer jëm ci moom ne njabar ga kat ma ngay doon mbir yoo xam ne luy daw la. Fa awjasa fi nafsihi xiifatan Muusa, Muusa daa di yëg ci bakkanam ak tiit. Qulna laa taxaf innaka anta al aala, Sunu borom na ko Muusa, bul tiit, yow yaay ki gën a kawe ñi. Wa alqi ma fi yaminik, sànni li nekk sa loxo ndeyjoor, talqaf ma sana'u, dana nekk di këf la nga xamee ni nii mooy lañu liggéey lépp, lépp loo xam ne njabar yi liggéey nañ ko seen njabar gi. Innama sana'u kaydu saahir, li ñu liggéey lépp pexeb njabarkat rek la. Wala yuflihu saahiru xaysu ata, ca ab njabarkat du texe ak fu mu mën a dikke. Fa ulqiya saharatu sujjada, noonu la njabar ya rote daal di sujud. Qaalu amanna bi rabbi Haaruna wa Muusa, ñu ne ñun dey gëm nañ borom Haaruna ak Muusa. Qaala amantum lahu qabla an aazana lakum, mu ne ah, gëm ngeen Muusa avant ma leen di jox ndigal ci ngeen gëm ko. Innahu la kabirukum alladi allamakum sihr, Muusa day mooy seen mag bi nga xam ne moo leen jàngal njabar, ay ki gën a kawe ci yéen mooy seen kilifa bi leen jàngal njabar. Fala uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min xilaaf, danaa daggatee la nga xam ne mooy seen loxo ak seen tànk yi ci jàllawle. Wala usallibannakum fi juzu'i naxl, te dinaa leen daaj ci dati tàndarma yi. Wala taalamunna ayuna ashaddu azaban wa abqa, la ngeen xam ana kan moo gën a tar mbugal ca gën a sax mbugal ci man ak Yàlla yi Muusa mi ngeen gëm. Mi ngi noonu mbokk. Kon Muusa jàkkaarloo na ak njabar yi. Bi loolu amee, njabar yi na ko waa Muusa, léegi nag yaay jëkk a def ñu gis, am ñun ñooy jëkk a def ñu gis, kan mooy jëkk a sànni? Muusa alayhi salaam ne leen sànni leen. Ca loolu it di ak tey gu suñu borom di jàngal ay jaamam, mooy ñuy bañ a doon ñuy yàkkamti, sànni leen. Te gis ngeen presque ñiy jàngale arts martiaux, bokk na lu ñuy lay jëkka, lu ñuy gën a jàngal ña ñuy jàngal mooy ñu mën a maîtriser seen bopp, mën a téye seen bopp. Ba am na lu ñu ciy nettali sax ne mas na am ci Japon ñaari grand maître yu ñu fa doon tagg ñu siiwoon. Bis gaa yi fexe ba boole leen ci benn stade. Nee nañ ñoom ñaar biñ ñëwee war a def démonstration benn combat, dañoo ñëw taxaw, ku nekk fixe sa moroom di ko xool ba temps bi ñu leen waroon a may jeex, kenn ci ñoom bougéwul, public bi yëpp tàcc leen ñu tasaaroo. Gis ngeen, ndax ñoom ñëpp ni ñu amee maîtrise, kenn bougéwul, fixe di xool sa moroom. Loolu taxit Moussa ne leen déet, bu dee sànni kay sànni leen, ñoom ñu sànni. Sunu borom nee na bi ñu sànnee, bu ñii sànni seen buum, ñi sànni seen yat, ay façon jaan, ay façon bar, ay façon lépp loo mën a tiital doomu aadama rek riir fees dell ci jal bi. Ba Muusa alayhi salaam ci boppam sax tiit na, parce que moom li mu xam mooy itam day nekk jaan, te gis na fi jaan yu gën a rëy ay jaanam, yu gën a ñàng ay jaanam. Loolu sunu borom mun a yu xayyalu ilayhi, mooy boo koy xool da nga koy jàpp ne mi ngi daw, te fekk ne du réalité, bal bëtu nit ñi la ñu wëlbati. Moom la borom di wax naan saxaru ayuna naas wa jaa'u bi sihrin azim ci yeneen saar. Loolu moo ko njabar mën na ko. Njabar mën na la yëkkati portable bi léegi wan la ko mu nekk picc, mais ndax njabar mën na defar picc? Déedéet, mais sa bët lay wëlbati, moom picc ngay gis. Dégg nga? Loolu nag njabar googu mën na dem ci lu nekk. Masalan njabar mën na jël benn waay, jigéen gi nga gën a bañ ci kaw suuf, mën na la njabar ba buñ dajale woon Miss Monde yépp kooku moo la koy gënal. Waaye it ki nga gën a bëgg ci kaw suuf, njabar mën na la njabar ba jàkkaarloog mbaam xuux moo lay gënal jàkkaarloog moom. Noonu njabar mën na laa wëlbati sa xel, bëgg loola, bañ loola, dàq la, indi la. Loolu lépp bu dee ne Yàlla subhanahu wa taala seetaan na, ndax suñu borom mu ne wa ma hum bi daarina bihi min ahadin illa bi iznillah, duñ ca mën a lor kenn lu dul loo xamee ne nii Yàlla subhanahu wa taala moo ko dogal.
Léegi Muusa sax tiit na, waaye sunu borom na ko Muusa bul tiit, ñii yow yaa leen gën a féete kaw. Te loolu it mbokk xam naa am lu ñuy wax aw bàkk, mooy sa mbër buy dem ci géew ba nga koy bàkk ngir fitam gën a dëgër. Yow ñii yaa leen gën a féete kaw. Sunu borom waxu ko sànnil sa yet bi, waaye dina ko sànni li nekk sa ndeyjoor bi, pour xam ne li nekk ci ndeyjooram ëpp na aw yet am déet, sànni li nekk sa ndeyjoor bi. Te loolu it mbokk lépp lu baax boo koy def xamal ne ndeyjoor lañ koy defee. Nuyoo laam, jël laam, joxe laam, lu mu mën a doon ndeyjoor lañ koy defee. Mooy xoolal sànni li nekk sa ndeyjoor bi, soo ko sànni rek dana faagaagal këf jël lépp loo xam ne gaa yi def nañ ko. Naka sunu borom Yàlla waxee noonu la amee. Mooy ba ko Muusa sànni ay fekk sunu borom def ne ko xamal ne ñii li ñu indi njabar la, ci njabarkat du texe fu mu mën a jóge. Te loolu it di baat boo xam ne ku nekk war na koo bàyyi xel. Mbokk, njabarkat du texe, kuy dem ci njabarkat du texe. Dem ci njabarkat na ko njabaral ma diw, mbokk xamal ni njaaloo ko gën, nan sàngara ko gën. Mi ngi noonu, xaw naa la mën a wax sax rey ñi ko gën. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñuy wax moytu leen juróom-ñaari bakkaar yi alage, lam jëkke mooy ashirk billah wa sihr wa qatlu nafs lati harrama Allah. Lam jëkke wax mooy bokkaale, teg ci njabar, doogu wax rey nit. Su ko defee bu la dara jaral dem ci ab njabar mu lay jabaral. Amma ko toog di njabar moom ay mbiram dañ koo jëlale. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax. Su ko defee sunu borom mu ne njabarkat du texe mukk. Te ku la gën a ñeme dem ci njabar moo la gën a bon ak mucc. Rawatina nag suñu mbokk jigéen ñi, loolu ñu war ci bàyyi xel bu baax. Bu la dara jaral dem ci am njabarkat mu lay jabaral imma lu bon wala imma lu baax, abadan benn baaxu ci. Su ko defee kon sunu borom mu ne njabarkat du texe ak fu mu mën a jóge. Muusa sànni na yetam, yatu Muusa bi commencé ndeyjoor di bombardé, di wann, di wann, di wann, di wann ba wann mboolem njabar gu gaa yi indi woon, moom kese mu des ci géew bi. Léegi njabarkat yi biñ gisee lii, ca fekk ñoom dañoo jàng njabar ba jeexal njabar, xam nañ ne lii moom bokkul ci njabar. Ñoom ñépp ñu sujuut, ñoom ñépp ñu sujuut. Te mbokk dañ ne xam-xam bu mën a doon nga maîtriser ko moo gën. Ca loolu itamit moo leen may loolu. Tey boo demoon en Occident da ngay gis bari na ñu bari ñu fay tuub, mooy de grands savants yoo xamee ne nii xam nañu lan mooy découverte moderne yi doomu aadama yi toll tey, ak fi ñu jaar avant ñu fi yegsi, ak li leen dimbali ci ay ordinateur ak ay observatoire. Te lu bari ci li Alxuraan waxoon ko 14 siècle avant, loolu tax na ñu bari ci ñoom di tuub dugg ci l'islam, ndax xam nañu lii mënta nekk. Mais lan moo leen ci yóbbu mooy xam-xam ba nga xam ne Yàlla yegg na leen foofu. Maadaama njabarkatu Firawna yi it lépp lu doon njabar xam nañ ko, xam nañ ne jaani Muusa ji du jaanu njabar, kii jaani dëgg la. Kon ki ko yónni mooy Yàlla mi nga xam ne mooy alxaaliq albaari almusawwir, Yàlla mi nga xam ne mooy defar dëgg-dëgg la nga xam ne ay mbindaa fanam. Ñoom ñëpp ñu sujud. Bi ñuy sujuutee lañ wax mooy ñun gëm nañ borom Haaruna ak Muusa. Ñu dégg ci ñaari mbir. Mbir mu njëkk bi mooy neexaayu alquran, ndax boo xoolee sunu borom bi muy nettali aaya yi, boo xoolee ila man alqa tasa Muusa ala haysu ata. Léegi bu ne woon rabbi Muusa wa Haarun, kon mbir mi day am fu mu xaw a naqaree tuuti, waaye alquran amul fausse note. Gis ngeen looloo tax sunu boroom jiital Haarun teg ci Muusa. Ñu ne beneen xikma bi ci nekkit mooy ñu xam ne ñun bi ñuy gëm gëmuñu parce que Muusa la ñu faral, waaye dañoo gëm ngir Yàlla lañ gëm. Moo tax ñu jiital Haaruna sax avant ñu indi Muusa. Rabbi Haarun wa Muusa, te mooy la Haaruna gëm Donte ne Haaruna nekkul ci géew bi, lëm gëm moog Muusa, ñun loolu lañ gëm. Ah, bi lii amee nag, Firawna ne jóg ci tribune bi mu taxawoon: ah, gëm ngeen ko ci du man maa joxe ndigal pour ñu gëm. Gis ngeen, gëm ngeen ci man maa joxe ndigal. Man lii kay xamoon naa ko, xamoon naa ne yéen ñëpp Muusa leen jàngal njabar. Yaa ngi dégg te mbokk, loolu lañ tuddee guerre des ondes suñu jamono yi tey ji. Bari na ay guerre yuy am, histoire yi am, nga dégg ñu naan waa mbooloo sàngam ñooy def lii, mooy def lii, nga la waay tey ci. Lu ci ëpp amul, lu ci am ëpp amul. Amoon nañ benn gan bu jóge woon Algérie ci jamonoy fiis, bokk na lu ñu lim doon nettali. Gaa yi dañuy dem ci jumaa ji, ramasse fa ay jeunes ak seeni sikkim. Bu ñu bàyyee ba benn guddi, ñu dem ci benn dëkk, rey fa ñu bëree bëri. Gannaaw ba jël jeunes yooyu, rey leen, solo leen ay kagul, daal di nag wala démb waa fii si ñoo attaqué woon dëkk sangam, ñoo fa rey tant tant, waaye armée bi rey na fa tant tant tant. Te wallaay dara amul, ci jumaa ji la leen ramassé. Ngi noonu. Loolu il faut ñu ci bàyyi xel ci ni média yi ñuy jox information yi xew ci àdduna bi, amu ci benn bu l'islam contrôlé. Loolu ngeen di ci bàyyi xel, surtout ñuy wax en français, amu ci benn bu l'islam contrôlé. Français ak anglais nag laa ci yemale. Loolu ñu bàyyi ci xel. Firawna it loolu la wax ci kaw tribune bi: ah, Moussa mii mooy seen kilifa gi ñépp, mooy kilifa gu mag gi leen jàngal njabar. Moo tax ngeen complété wu ne ñun buñ demee ci géew ba nañ def petit njabar, Moussa def grand njabar, ngir ñu xam ne moom la. Waaye xel sa ngeen a xam, da ngeen xam ne mën ngeen ko siqal. Léegi yéen ñépp danaa dagg seen loxo ndeyjoor, dagg seen tànk càmmooñ, parce que su ma leen reyee sax ngeen am lu leen neex, waaye dinaa dagg seen loxo ndeyjoor, dagg seen tànk càmmooñ, daaj leen ci dattu tàndarma yi, ngeen def fa une semaine doog a dee. Gaa yi xam ngeen dee googu gu metti la. Gis ngeen loolu la Firawna kàccoor bi mag bi wax na leen nag da ngeen xam ana mag Moussa, mag Yàlla Moussa ji ngeen di gëm, ana kan moo ci gën a tar nu muy mbugale ak kan moo ci gën a sax la nga xam ne mooy mbugalam. Mi ngi noonu. Sunu boroom jalla wa ala mu ne: qaalu lan nu'thiraka ala ma jaana min albayinat. Mu ne ñu ne ko ay Firawn, duñ la gënale mukk ci li nga xam ne dikkal nañu ci lay yu leer. Wallazi fatarana, duñ la gënale mukk ci kaw ki nga xam ne moom moo ñu bind. Am na ñu koy wax ak waat, waaye déedéet, duñ la gënale mukk ci kaw ki nga xam ne moo ñu bind. Faqdi ma anta qaad, mooy dogalal li nga xam ne yaa koy dogal. Innama taqdi hadihi alxayat addunya, say dogal yépp mi ngi yem ci dunduk àdduna gi kese. Inna amanna bi rabbina, ñun de gëm nañ sunu boroom, li yaxfira lana xataayaana, ngir mu jéggal ñu suñuy bakkaar, wa ma akrahtana alayhi min asihr, ak la nga xam ne forcé woon nga ñu ca ci ak njabar. Wallahu xayrun wa abqa, ca Yàlla day moo gën, ca Yàlla moo gën a sax, ay moo gën la muy fay, ca ak pay ma gën a sax. Innahu man ya'ti rabbahu mujrima, koo xam ne dafa dikkal boroomam doon defkatu bakkaar, fa inna lahu jahannam, dana ko ñel sawara, laa yamuutu fiha wala yaxya, du dund ci sawara boobee ca du fa dee. Wa man ya'tihi mu'mina, képp ku ko dikkal nekk doon aji gëm, qad amila salihat, fekk jëfoon na jëf yu yiw ya, fa ulaika lahum darajatul ula, ñu mel noon de dana leen ñeel daraja ya gën a kawe. Jannatu adnin tajri, ay ajjana yi sax ba faw yoo xam ne tajri min taxtiha al anhaar, dana daw ca suufam la nga xam ne mooy dex ya, xaalidina fiha, ñu sax fe ba faw. Wa zalika jazaau man tazakka, ci lii de mooy pexe, mooy payu képp koo xam ne dafa sellal bakkanam. Mi ngi noonu. Ah, mbokku, Firawna indi na sentence am boobu, mooy atte bu màgg boobu mu atte: yéen ñépp dinaa leen rey, te bu ma leen di rey, reyin bu bon bii laa leen nar a reyee, ba ngeen xam kan moo gën a tar mbugal. Waaye mbokk njabar yi na ko: ñun dey duñu la gënale mukk ca la nga xam ne dikkal nañu ci lay yu leer, duñu la gënale mukk ci kaw suñu boroom mi nga xam ne moo ñuy bind. Te mbokk yi, doomu aadama nga la way del bàyyi xel Xam ne lii gën a màgg mooy sa boroom. Looloo tax ba gis nañu ne kaddu gi gën a màgg mooy kaddu la ilaha illallah. Waaye jullit bi li muy répété di ko biral di ko dégg mooy kaddu allahu akbar, moo ëpp ci li muy dégg. Noddu ga allahu akbar moo ci ëpp. Julli ga boo ñëwoon tey jàkk bi tisbaar allahu akbar rek ngay dégg, xanaa lu dul sami allahu liman hamida léegi rek ak benn salaamaaleykum, allahu akbar, allahu akbar. Ca loolu it yow jullit nga la waaye xoolal, bul dem mukk ba gënale sa liggéey ci sa jaamu Yàlla, bul dem mukk ba gënale say waajur ci sa jaamu Yàlla, bul dem mukk ba gënale armée ba ci sa jaamu Yàlla. Xamal ne bu la gën a kawe lépp mooy sa borom ak sa diine. Looloo tax njabar yi ne Firawna ak loo ñu mën a dig ci alal, loo ñu mën a dig ci nguur, du tax mukk ñu jël la teg la ci suñu kaw boroom. Loolu yi di lu ñu war a bàyyi xel bu baax. Gis ngeen li ñu wax mooy lazi fatarana, ay yow Yàlla mi la bind, Yàlla mi la may ay cër, Yàlla mi la may xel, xoolal dof fii nekk ci poubelle yi, Yàlla mi la may wér, Yàlla mi la may lépp. Ku mel noonu ana lan moo war a tax doomu aadama di jël leneen di ko gënale ci kaw Yàlla moom? Loolee kon di mbir moo xam ne nañ ci bàyyi xel bu baax. Suñ diine ji ki ci jëkk ñàkk bakkanam mooy soxna suñuy wax Sumayya. Te moom it li Firawna waxoon njabar yi la ko Abu Jahal wax, yeew ko di ko mbugal, yeew jëkkëram, yeew doomam Amaar. Gis nañu ne ba mu ñëwee na ko dama bëgg nga génn ci diine Muhammad, nga màggal suñu yàlla yi. Soxna si daal di bañ sax ci laa ilaha illa allah. Ca la ko Abu Jahal ku bonka bojje xeejam ba, mooy ki jëkka dee ci lislaam. Loolu mbokk itamit di misaal bu ñu sunu borom Yàlla woon, ñeel góor ñi ñeel jigéen ñi, mooy dara ci àdduna bu mu tax mukk sa diine nga jaay ko ba jënde ko leneen. Na la Yàlla gën a lépp, dee ci ngërëmal Yàlla gënal la lépp, comme na njabari Firawna ya nangu woon a dee. Duñ la gënale mukk ci li nga xam ne moo ñu dikkal ak sunu boroom. Dogalal li ngay dogal, say dogal àdduna la yem. Te mbokk doomu aadama lu mu la mën a def àdduna rek la mën a yem. Boo dee jeex na, boo dee jeex na, te bis lay mës a ñëw nga dee. Amma sa digganteeg sa borom nag moom, bis boo dee ci la mbir yi gën a commencé, imma buy neex wala buy naqari. Bis boo dee ci lu neexul Yàlla, sa dee day doon luy ubbi buntu mbugal yoo xam ne kenn xamul fu mu yem. Looloo tax ñu ne ko yow àdduna rek ngay dogal, ñun dey gëm nañu suñu boroom ngir suñu boroom Yàlla boobu baal ñu suñuy bakkaar, baal ñu forcé gi nga ñu doon forcé di ñuy njabarloo. Te it dañ ne Firawna bokk na ci puissance bi mu noté woon réew mi, képp koo xamee ni nii bëgg na koy indil pexe, njabarkat yi lay wax ñu njabar ko. Te wax naa leen ko sànq mbokk, bu dee Yàlla moo seetaan lu ne njabar mën na ko. Njabar dana rey nit, njabar dana doflu nit, njabar dana génne nit, lu ne njabar mën na ko ci loo xam ne Yàlla moo leen ko nattoo. Amaa nag yow jullit doo ragal njabarkat comme ni nga xam ne doo ragal kenn rek ngay ragal, ndax da ngay gëm ne mboolem àdduna buñ dajoon bëgg laa njabar luñ la mën a njabar illa bi iznillah, loolu ngay gëm. Kon lañ ñu daan forcé di njabarloo, loolu lañ bëgg Yàlla baal ñu ko. Amma lépp loo ñu mën a dig la Yàlla digaate moo gën, ca mooy ajjana, te it abaqa mooy sax. Amma yow loo ñu mën a dig ci àdduna léegi mu jeex. Wallahu xayrun wa abqa. Xamal ne képp ku dikkal boromam nekk mujrim, mooy koo xam ne dafa fittirlu ci bakkaar, fittirlu ci bakkaar yu mag ya. Képp ku dikkal boromam doon ko fittirlu ci bakkaar, bu duggee sawara du dund te du dee. Te mbokk sawaraa ngi noonu, suñu borom ne duñ fa dund dund gu ñuy wax, waaye duñu dee, ñi nga ànd ak seen xel di yëg mbugal mi. Amma koo xam ne bi muy dikkal boromam dafa ànd ak ngëm gu sell, ak kookee nu mu mën a doon, Mbokk, fekk jëf na lu baax, daraja yi gën a kawe moo koy ñeel. Ca it mbokk, daraja yooyu yonent bi alayhi salaam nee na àjjana 100 daraja la. Nee na daraja bi gën a suufe, ña nga xam ne ñoo fay nekke, seen nguur dana ëpp nguurub àdduna gi 10 yoon. Muy dem nag di dem ba 100 daraja. Nee na bi gën a kawe mooy firdawsil aala, nga xam ne fa la yonent yi ak siddiqiin yi ak shuhadaa yi ak ña neex ci Yàlla ci saalixiin yi di dëkke. Yàlla Yàlla boole ñu ci ñooñee. Darajatul ula, ca loolu mooy ajjana joo xam ne ajjana yi sax ba faw la, jannaatu adn, mooy boo duggee dootoo génn ba faw. Sunu borom Yàlla subhanahu wa taala nee na mi ngi daw ca suufam ay dex, dex yoo xam ne yu fasantikoo la ci meew yaag lem yaag sangara yaag ndox yaag salsabil janjabil ila axiri. Borom bi nag nee na lii kan lay ñeel? Mooy ki sellal bakkanam, ful bakkanam. A tazkiya boobu ngi mel ne li wax zakat, dafay ëmb ñaar, day ëmb xeex ak sa bakkan génn ci jukko yu ñaaw yi, waaye xeex ak sa bakkan ba dugal ci jukko yu rafet yu màgg yi, jukko yu islaam yi. Man tazakka, lii mbokk da ngay gis ne bind la boo xam ne it lan la ñuy jàngal mooy mujj gu rafet rek mooy li am solo. Njabar yi ñi ngi nekkoon ci njabar, bi ñuy ñëw ci suba ñi ngi ñëw ak yéene bu kawe, ca mooy yonent bi Yàlla ñu jàkkaarloog moom. Mais gis nga bi leen Yàlla na mee baaxe, Yàlla wëlbati na seeni xol, ñu daal di deeyaale la nga xam ne mooy ngëm. Su ko defee loolu itamit mag ñu borom xam-xam yu jëkk ya bokk na lu nekkoon seen itti dëgg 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 mooy lu ñuy mujje, lan mooy del seen mucc. Su ko defee ñi ngi ñaan suñu borom yal na Yàlla may ñu xusnal xaatima, mooy mujj gu rafet. Ndax suñu borom Yàlla ci mbaaxam ak yërmandeem, doomu aadama loo mënoon a nekk ci ak mbon, agresseur nga am lum mën a doon, su doonte ne avant ngay dee tuub nga, même bu doon ci bis boobu nga tuube tuub gu sell ca nga dee, Yàlla mu ne daraja yi gën a kawe dana la ñeel, ca dana la baal, dana la jéggal. Yàlla na Yàlla defal ñu ko, defal ko bépp julit. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad.